Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
فاز الذي نافذوا على سيام شعر بي أخلق باب للإيام.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, jotaat nañ ndigal ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñëwaat ci kër Sëriñ Ibrahima Mbacke borom Mbacke Kajoor, jaar ci nag jëmm ji nga xam ne moo fi nekkal, moo ko fi nekkal di Cheikh Mahamadul Moustapha. Waajal bisum mbégte, waaye bisum ndam, di bis ba Sëriñ Touba Xaadimu Rasul liggéeyali woon boromam subhaanahu wa taala ba ab liggéeyam àgg, mu jaar si waat nag ca kër googee nga xam ne mooy daara ju mag ja di Mbacke Kajoor. Bis boobu war a doon 4 fan ci weeru kor yi.
Di ko yëgal président Macky Sall ak mboolem gouvernement bi, di ko yëgal région Louga gépp ak Kébémer. Ñu ngi ci woo mboolem arrondissement bi, juróom-ñaari communes yi wër arrondissement bi ñëpp. Maire yi fi nekk yëpp ñu ngi leen ci woo, te xam ne bis bi amuñu benn bés bu ko gën a kawe ci ñun.
Ci kàddu taalibe yi, nu teel a ñëw jàpp ca liggéey ba, nekk ca, ku ñëw nanu ca fekk, ku dem na nga nu fa bàyyi.
Sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo fi xalifab Cheikh Adama Gueye. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ci woo bokkam yi, waa kër sëriñ Cheikh Mababou Gueye, tey njiit la di sëriñ Souley Gueye. Mi ngi ci woo sëriñ Moustapha Gueye mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Malick Asta di kilifaam. Di ci woo njabootuk sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ gi ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootuk sëriñ Dame Abdourahmane Lo gi, ñëpp mi ngi leen ci woo. Di ci woo ñi nga xam ne ñoo joxe woon seen bopp ca Mbacke Kajoor ak ñi joxe woon seen bopp Mbacke Daaru Salaam ak ñi joxe woon seen bopp Touba ak ñi joxe woon seen bopp Mbacke Bari Jolof. Di ci woo mboolem taalibe yi mag yi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaaw Cheikh Adama Gueye, topp ci ginnaaw Cheikh Mababou. Di ci woo njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci turu sëriñ Alaaji mi nga xam ne moo jaboote njabootuk sëriñ Mbàkke Soxna. Kon nag sëñ mu ne mi ngi wax ne liggéey bi fas nañ ko yéene ànd ak yéen, di ñaan Yàlla ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Bis bu am solo ci yoonu murit moo tax sëriñ Moustapha di ànd ak njaboot gi di ko woote, di ci woo mbokk yi, di ci woo taalibe yi, di ci woo am di jàmm yépp, fas ko yéene ànd ak yéen ba mu jeex tàkk. Moo tax muy sàkku ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi ñu ànd ak ñëw, ñëpp ànd ak yéen ci bis bi ba mu mat, ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee.
Cheikh Moustapha di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal sëriñ bi. Bis boobu nag lu sëriñ Moustapha di woote, moom mbooleem ñi mu bokkal sëriñ Ibrahima ñëpp di rakkam yëpp topp ci ginnaawam, ñu ngi ci woote, di ko fàttali ñëpp. Woote bi nag ñu ciy jiital ñiñ bokkal bokk gi, ñiñ bokkal maam Maharam Mbàkke ñëpp ñu ngi leen ci woo, buntu kër yëpp rek. Waaye képp ku sant Mbàkke, képp kuy mbokk ku sant Buso ak nu waay bokkee ci bokk gi, ñi ngi la ci woo. Waaye kër soxna Faati Ja ba ci kër soxna Maymuna bàyyiwuñu kenn. Njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu kër maam Mor Anta Sali, rawatina njabootu maam Thierno Birahim, di leen ko yëgal. Waaye njabootu borom saam gi nga xam ne itam ku ne xamoon ne diggante borom saam di maam Mor Jaara, di ko yëgal ñëpp tam njabootu maam Cheikh Anta bu sëñ Afiya bu sëñ Masamba, njabootu ñi ñu bokkal kër maam Mor Anta Sali ak njabootu maam Abdul Xaadir. Waaye rawatina nag taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër sëñ Mbàkke Kajoor ak kër guñ ci mën a yaakaar, buntu kër buñ ci mën a bokk, sëñ mi ngi leen di woo. Sëti sëñ Mbàkke Kajoor yi, rawatina daayira bi nga xam ne moo lëkkale njaboot gi, sëriñ mi ngi leen soññ ci bis bi. Mi nga xam ne daara joojee moo foofa mooy cosaan ci njàng, ndax sëñ Mor Anta Sali moo fa defoon daara, ñëpp daa ko fekk si di fa jàng si ba yoon mu sosoo fa. Daara jooje yeesalaan nañ ko. Sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, di ko fàttali ñëpp, bëgg ñëpp jàpp ci.
Programme ba nag sëriñ bi nee na alxuraan rek la, amut beneen programme. Dana xëy jàng alxuraan yendoo ko, jàng ay xasida yendoo ko. Bu ñu demee ba 5 waxtu, sëriñ bi dana daje ak gan ñi waxtaan ak ñoom. Guddi gi nag sët yi danañ fa amal conférence bu mag boo xamante ne bii ñu ngi ciy séentu mbooleem sëti seex yoon wi. Di ñaan képp ku teew Mbàkke Kajoor, yal na Yàlla faj sa aajo àdduna ak joj alaxira.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, Luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.